Est-ce que da ngay sentir ni da ngay def effort bu baree bari, da ngay liggéey ba sonn, waaye ba tey mënoo am résultat bi nga bëgg? Yaa ngi liggéey, yaa ngi planifier, yaa ngi tegee objectif, yaa ngi essayer améliorer wu, waaye même résultat yi ba tey dara changé wul. Da ngay delluwaat ci même habitude yi. Réalité bi mooy changement du commencé ci biti, ci biir lay commencé. Façon bi ngay xalaatee, habitude yi ngay am chaque jour. Loolu mooy idée de base livre bi ñuy waxtaane tey, muy Les sept habitudes de ceux qui réalisent tout ce qu'ils entreprennent. Ki ko bind tudd Stephen Covey. Dinañ jàng ci livre bi sept habitudes yu lay dimbali ci nga am objectif bu leer, gën a mën a gérer sa temps, tabax ay relation yu gën, am beneen façon dund bu gën a efficace. Vidéo bi du nekk rek théorie, dañuy fexe ba boole habitude yooyu ci sa dund, nga koy def sans problème, def ko mode de vie. Gars yi, ñu ngi en promo fii ba le 3 septembre. Durant promo bi yëpp, formation code de commerce bi, au lieu 39 000, 19 500 lay doon. Formation crypto bi, au lieu 30 000, 20 000 lay doon. Formation Alibaba bi, au lieu 25 000, 12 500 lay doon. Mën ngeen ñëw inscrire ci numéro bii. Gars yi, tey dañuy dund ci àdduna boo xam ne lépp dafa gaaw, pression bi bari, information yi bari, concurrence bi bari. Dafa yomb trop ñu jaawale occupé ak réalisation. Mën nañ passer temps bu yàgg ci liggéey, répondre ay dizaines de messages, waaye en fin journée ñu gis ni jigewuñ benn yoon mbir ñu intéressé dëggantaan. Covey day wax ni changement dëgg du jéem a changer suñuy résultat. Changement ci biir lay commencer, ci suñuy xalaat, suñuy valeur, suñuy décision, suñuy habitude. Boo bëggee résultat bu différent, faaw nga différent yow ci sa bopp, ci façon bi ngay xalaatee, ci say jëf. Leneen li ñuy jàng ci livre bi mooy réussite du rek àgg ci benn objectif. Li mu doon mooy nga mën a àgg ci sa objectif, garder mbir yooyu, continuer développer. Moo tax bul jàppee habitude yi benn affaire boo xam ne da nga koy jàng rek pare nga ci. Jàppee ko benn voyage buy commencer ak benn question bu simple, mooy: est-ce que façon bi may dundee tey dina may yóbbu ci nit ki ma bëgg a doon? Et foofu la voyage bi di commencer. Première habitude bi mooy être proactif. Loolu mooy nga bañ a xaar mbir di dal ci sa kaw di la diriger. Imagineel ñaari nit yu am même problème yi. Ñoom ñaar ñëpp, ku nekk perte na opportunité bu am solo. Ku nekk ci ñoom ñaar yaa ngi ci ay situation yu metti. Kenn ki ni c'est fini, jeex na, mënuma ci dara. Deuxième personne bi ni c'est vrai, li xew mënuma ci dara, waaye lan laa mën a def nii? Seen différence ñoom ñaar du ci problème bi. Différence baa ngi ci ban réaction lañu am ci problème bi. Et foofu la première habitude bi di amee solo. Nga nekk proactif nag nekkul nga yàkkamti wala ngay def sans réfléchir. Proactif mooy nga xam ne yaay responsable ci say jëf ak say réaction, même bu fekkee mënoo contrôler circonstances yi nga nekk, environnement bi nga nekk. Bàyyil xel bu baax ci façon communication bi ngay utiliser. Ñaata yoon nga wax sa bopp: circonstances yi permettre ma ko, awma temps, nit ñi dimbali wuñ ma, sama patron la, sama famille comprendre nuñ ma, su ma amoon beneen opportunité? Léeg-léeg raison yooyu mën na nekk dëgg à vrai, waaye dafa am différence diggante nga accepter problème yi ak nga bàyyi problème yooyu ñu lay diriger. Les personnes proactives nekkul dañuy contrôler situation yi ñuy dund carrément, waaye ñoom dañuy poser question bu différent, mooy: lan laa mën a contrôler malgré situation yi ma nekk? Parce que dafa am ñaar yu bokkul. Dafa am lu ñuy wax cercle de préoccupation, am lu ñuy wax cercle d'influence. Cercle de préoccupation moo gën a yaatu, mooy mbir yi ngay bàyyi xel yépp. Foofu dafa bari ay mbir yoo xam ne dañ ciy concentré wu te amuñu ci benn contrôle, mënuñu ci dara, comme information yi xew chaque jour, économie bi, xalaatu nit ñi, climat bi, réaction ñeneen ñi, yenn problème yi dal ci suñ kaw yu baree bari la. Yooyu yëpp day dugg ci cercle de préoccupation. Waaye ci biir yooyu la ñuy fekk la ñuy wax cercle d'influence. Cercle d'influence mooy mbir yi nga xam ne am nga ci contrôle, comme say décision, sa temps, façon bi ngay waxee, say choix, say habitude, ni ngay gérer say problème, effort bi ngay def. Yooyu yëpp foofu lay dugg. Loolu mooy cercle influence yi nga mën a influencer. Nit ki proactif, temps bépp ci cercle d'influence boobu la koy concentré. Dañuy concentré wu ci li ñu mën a changer à vrai. Exemple, tey nga bëgg a commencer projet bu bees. Mën nga ne économie dëkk bi dafa tëju, concurrence bi dafa bëri, awma capital bu doy, nit ñi jëndatuñ extra. Loolu mën naa am, c'est vrai, waaye au lieu ngay passer sa temps ci di xalaat ci loolu, laajal lan laa mën a def malgré situation yooyu. Peut-être mën ngaa wàcc sur le terrain, def étude de marché, mën ngaa commencer projet bu ndaw, mën ngaa jàng compétence bu bees, mën ngaa gën a améliorer say produits, mën ngaa wër yeneen client, mën ngaa wàññi dépenses yi, mën ngaa essayer yeneen yoon. Foofu da ngay jóge ci jàmbat dem ci jëf. Foofu da ngay jóge ci lan moo tax lii am, dem ci lii am na, léegi nan laa war a def. Moo yi ngay utiliser mooy wane façon bi ngay xalaatee. C'est vrai, mënoo contrôler lépp, bari na mbir yoo xam ne amoo ci benn pouvoir. Mënoo moytu problème yépp, mënoo garanti ni plan bi day dox, waaye mën nga tànn réaction bi ngay am, mën nga tànn li ngay jàng ci expérience bi, mën nga tànn pas bi ci topp aussi, te ci loolu nga war a concentré wu. En résumé, pour nga comprendre point bi, li ñu la bëgg a wax mooy da ngay bàyyi mbir yi nga mënul changer, concentré wu ci mbir yi nga mën a changer. Bul xaar situation yi di changer boppam. Am na nit ñoo xam ne dañuy xaar rek, xaar bu amul àpp.
Su ma amee liggéey bu baax, dinaa commencer. Su ma amee xaalis bu bari, dinaa commencer. Su ma gënee am confiance, dinaa waxtaan ci kanamu nit ñi. Bu situation yi gënee baax, dinaa changer sama àdduna. Waaye problème bi mooy le bon moment boobu ngay xaar du mës a ñëw. Jàmbaar yi dañu xaar le bon moment, dañuy commencer ak moyens yi ñu am. Commencement bi mën na ndaw, mais commencement la rek, définirul dara. Léegi nan ngay pratiquer habitude bi? Commencer ak ay mbir yu simple. Bu problème amatee, bul jàmbat, laajal sa bopp: lan laa mën a contrôler? Boo essayé ci dara, bul laaj kan moo ko waral, laajal lan laa ci mën a jàng. Boo seetloo ni amoo temps, laajal lan laa war a supprimer wala lan laa war a yebbi. Boo gisee ni yaa ngi xaar le bon moment, laajal sa bopp: ban pas bu gën a ndaw laa mën a def nii nii? Question yu ndaw yooyu mën na changer façon bi ngay dundee ba faw. Deuxième habitude bi mooy commencer en gardant la fin en tête. Foofu li muy wax mooy balaa ngay commencer dara, xamal bu baax fan la jëm, fan la la jëmee. Imagineel nga doon tukki ci benn dëkk bu sori, nga jël sa oto di daw lu bari, nga daw ay heure, gis ni yoon bi nga jël du boobu. Est-ce que problème bi mooy dangaa dawul lu bari? Déedéet. Problème bi mooy définiroo fi nga jëm balaa ngay départ. Loolu mooy idée générale lu deuxième habitude bi. Balaa ngay commencer dara, dangaa war a xam fan nga bëgg a àgg. Ñu bari ci nit ñi dañuy jàng, liggéey, commencer am tuuti xaalis, jënd ay affaire, dugg ci ay relation. Waaye c'est très rare la ñuy taxaw laaj seen bopp: est-ce que dund bi may créer nii moom laa bëgg a dund carrément? Léegi lan moo tax ñu soxla am vision bu leer ci liñ bëgg? Parce que àdduna mën na la détourner ci say plan facilement. Exemple, da ngay bëgg a yokk sa revenu, nga commencé liggéey ay heure, chargé sa temps yépp, sàgganee sa wér-gi-yaram, amoo benn temps ak sa famille. Ay at jàll, nga gis ni am nga revenu bi nga bëggoon, waaye perte nga yeneen mbir yu amoon importance ci yow. Et foofu la importance nga xam li nga bëgg a tabax nekk balaa nga koy commencé. Idée bi lu simple la: balaa ngay jël benn décision bu rëy, jéemal imaginer résultat final bi. Bu fekkee da ngaa bëgg a tabax benn projet, imaginer nan nga bëgg sa dund mel ginnaaw ay at. Bu fekkee da ngaa bëgg a développer sa bopp, ban jikko nga bëgg mu bokk ci sa personnalité? Bu fekkee réussite financière nga bëgg, lan moo tax nga bëgg am xaalis? Bu fekkee da ngaa bëgg a fonder famille, ban façon relation nga bëgg a tabax ba pare? Bu fekkee da ngaa bëgg réussite ci sa liggéey, lan nga jàppee réussir ba pare? Question yi da lay dimbali ci nga xam fi nga jëm. Imaginer sa vie à l'avenir. Imaginer sa bopp ginnaaw 20 ans, 30 ans. Imaginer ko comme benn film boo toog di ko seetaan. Ban affaire nga fier ci def gi nga ko def? Ban façon nit nga mujj nekk? Nan nga jëflanteeg nit ñi? Nan nga utiliser sa temps? Yan mbir nga garder? Yan mbir nga réccu négliger bi nga ko négliger? Façon xalaat boobu day tax nga bàyyi xel décision bi ngay jël tey. Di nga gis ni ndekete bari na mbir yoo jàpp ni yu important la tey, et alors que du lu important ci yow forcément à l'avenir. Et di nga gis ni am na ay mbir yoo ñàkkal fayda alors que lu important la, comme sa relation ak say famille, sa santé, sa jàng. Di nga gis ni mérité na attention bu ëpp bi nga ko jox. Xoolal say valeur balaa ngay wax objectif. Valeur ak objectif bokkuñ. Objectif mooy fi nga bëgg a àgg, li nga bëgg a réaliser. Exemple, danga naan dinaa teg projet sàngam, waaye say valeur mooy façon bi ngay dundee pour réaliser ko ak après boo ko réaliser. Exemple, nga ni nit ku oyof laa bëgg a doon, ku responsable, ku respecté ñeneen ñi. Loolu mooy say valeur. Mën nga réaliser objectif waaye doo garder say valeur. Mën nga am xaalis bu bari waaye fieroo ci façon bi nga ko amee. Mën nga réussir ci biti alors que ci biir yaa ngi sentir ni sori nga nit ki nga bëggoon doon. Moo tax lu am solo la nga laaj: ban façon réussite laa bëgg, au lieu ngay laaj ñaata laa bëgg am kese. Imagineel nga war a bind sa vie, sa dund yépp. Exemple, sa dund benn livre la boo war a bind. Laajal sa bopp: est-ce que bëgg naa sama histoire nekk xaalis kese, wala damaa bëgg sama histoire nekk tabax benn affaire bu important? Ndax damaa bëgg nit ñi xam ma kese, wala damaa bëgg a nekk nit ku am jeexital bu positif? Est-ce que damaa bëgg a réussir ak lépp lu mu laaj, wala damaa bëgg a réussir ba pare garder samay valeur? Question yooyu day jeexital ci décision yi ngay jël chaque jour. Boo xamee exactement li nga bëgg, jël décision day gën a yomb. Benn point bu am solo yi nii mooy bul baser sa dund ci objectifu ñeneen ñi. Bokk na ci erreur yi gën a rëy nga bàyyi ñeneen ñi ñu lay définir lan mooy sa réussite. Ñi la wër yépp mën na am benn façon liggéey lañ bëgg, yow it nga topp leen ci. Da ngay gis nit ñi di wane seen dund ci internet bi, yow it nga commencé di leen toppandoo. Waaye vraie question bi mooy: est-ce que mbir yi dëppoo na ak sa dund yow? Du lu nit ñi bëgg rek danga ko war a bëgg yow it. Du tamit bépp yoon bu baax ci ñeneen ñi rek baax na ci yow. Amal vision bu leer, xamal nan nga bëgg sa dund mel fii ak peut-être 10 ans, 15 ans, 20 ans, ci côté yépp nag: liggéey, xaalis, relation, santé, xam-xam, personnalité. Ban jikko la nit ñi war a retenir ci yow buñ lay fàttaliku? Loolu tekkiwul ni lépp day mel comme ni nga ko bëggee noonu. Àdduna day changer, yow da ngay changer, say intérêt day changer. Ay at day passé, nga gis ni leneen nga bëgg, bëggatoo li nga bëggoon, et loolu c'est normal. Fii objectif bi du nga tracer avenir bi avec précision, déedéet. Objectif bi mooy nga teg décision yi ngay jël nii nii ci direction bu leer. Mën nga changer yoon, waaye bu mu tere nga xam fan nga bëgg a dem à peu près. En résumé, deuxième habitude bi da lay jàngal nga xam ban direction nga jëm.
Balaa ngay laaj lan laa war a def, laajal fan laa bëgg a àgg. Balaa ngay jëm ci benn objectif, poser question: lu tax ma bëgg objectif bi? Balaa ngay bëgg a tabax dund bu réussir, définir lan mooy dund bu réussir ci yow ba pare. Parce que boo définirul sa bopp direction bi nga jëm, day yomb lool nga bàyyi nit ñi ak circonstances yi di la tracer yoon bi nga war a jaar, tracer fi nga bëgg a dem, jël say décision ci sens boobu. Waaye loolu rek du doy, parce que boo ko xamee ba pare, di nga gis ay dizaine d'affaires yu jël sa temps ak sa attention. Foofu la beneen défi di ñëwee, mooy nan ngay xamee mbir yi nga war a njëkk a def. Et loolu moo ñuy yóbbu ci troisième habitude bi. Troisième bi mooy donne la priorité aux priorités. Loolu mooy ngay njëkkee mbir yi ëpp solo. Imagineel nga am journée bu mat sëkk pour def li nga war a def lépp. Nga yeewu ci suba gi, ubbi sa téléphone, tontu ay message, dugg ci réseaux sociaux yi, seetaan ay vidéo, def ay tâches yu ndaw, déplacé wu ci yeneen tâches. Et soudainement nga gis ne journée bi jeex na. Nga ne damaa occupé woon journée bi yépp, lan moo tax réaliser wu ma li ëpp solo? Loolu mooy troisième habitude bi, mooy commencer ci ëpp solo. Idée bi du nga liggéey lu bari, mais mooy nga xam mbir yi yeeyoo sa temps ak sa énergie. Occupé tekkiwul réalisation. Dafa am différence diggante occupé ak productif. Mën nga def 2 heures de temps ci tontu ay message, waaye loolu tekkiwul ne jege nga sa objectif. Mën nga passer 2 heures de temps ci di régler problème mu ñeneen ñi, waaye loolu taxul nga avancer benn pas ci sa projet. Mën nga réaliser ay dizaine de tâches, waaye terewul tâche bi war a changer sa àdduna ba léegi laala googu. Moo tax nga war a laaj sa bopp: lan laa war a réaliser pour sentir ni réussir naa sama journée? Loolu da lay forcer ci nga définir say priorité. Dafa am yoo xam ne dafa urgent, am yoo xam ne dafa important. Li urgent mooy li nga xam ne day laaj sa concentration léegi léegi. Li important mooy liy participer ci réaliser say objectifs ak say valeurs en long terme. Exemple, message bu bees mën na nekk lu urgent, appel bi ngay jot mën na nekk lu urgent, waaye def sport, jàng compétence bu bees, teg sa plan pour sa projet, lire benn livre, passe temps ak sa famille, mbir yooyu am na importance trop, waaye du la teg pression bi la yeneen yi teg. Looloo tax ñu bari di tàbbi ci piège boobu, piège u urgence. Dañuy topp li urgent, fàtte li important. Léegi lan moo tax ñuy aj mbiru important yi? Parce que mbiru important yi du la jox récompense immédiate. Jàng compétence bu bees day laaj temps, tabax projet day laaj muñ, épargner day laaj discipline. Bu dee nag téléphone bi wala jeux yi wala réseaux sociaux yi, da lay jox récompense immédiate. Moo tax fii da nga war a laaj sa bopp: est-ce que li may def nii dama koy def parce que dafa important, wala dama koy def parce que moo gën a yomb? Ñaare li gën a yomb la ñuy def, pas li important. Balaa ngay commencer sa journée, définiral say priorité, laajal sa bopp question yi. Bu njëkk bi mooy: lan moo ëpp importance lu ma war a def tey? Lan laa war a aj? Lan laa war a bañ carrément? Jàngal di wax déet. Bokk na ci gën a jafe ci àdduna, wax déet. Déet ci invitation bi, déet ci tâche bi, déet ci demande bi, déet ci distraction yi, déet ci liy consommer sa temps sans mu yokk ci benn valeur. Saa boo waxee waaw ci benn mbir, xamal ni nee nga déet ci beneen. Boo nee waaw ci TikTok temps bu yàgg, xamal ni nee nga déet ci temps bi nga waroon jàng. Boo waxee waaw ci li la nit ñi demandé lépp, mooy wax nga déet ci say objectif. Moo tax protéger sa temps du égoïste, jël say responsabilité la. Bul bàyyi ñeneen ñi di la définiral sa emploi du temps. Am na ñoo xam ne seen dund yépp dañ koy dund ci li ñeneen ñi bëgg. Message bu ñëw ñu tontu directement, ku ñëw di demander dara ñu bàyyi liñ doon def defal la ko, appel bu ñëw ñu arrêté liñ doon def yépp. Et à la fin journée am ñeneen ñi ñoo koy moom. Bien sûr, am na responsabilité yoo xam ne mënoo koo tàngamlu, waaye nit ñi efficace dañuy am temps pour seen bopp, temps pour liggéey ci seeni projet aussi. Parce que boo consacré wul temps pour say objectif, temps boobu day dem ci ñeneen ñi rek. Def say priorité nag day laaj sacrifice. Mënoo jotandoo lépp en même temps. Boo décidé créer projet, di nga wàññi divertissement yi. Boo bëggee jàng compétence yu bees, di nga ko wutal benn heure. Boo bëggee concentré wu ci sa santé, di nga organiser waat sa temps. Soit bu nekk rek dafa am prix. Moo tax teg say priorité du rek xam le important, day basé wu aussi ci bàyyi mbir yi gën a ñàkk importance. Exemple, am nga 4 heures de temps ci journée bi, am nga deux choix différents. Bu njëkk bi mooy seetaan ay vidéo, nekk ci internet bi. Deuxième bi mooy passer 4 heures de temps yooyu ci jàng benn compétence bu lay jàppale ci sa liggéey en l'avenir. Première bi dafa neex, dafa yomb. Deuxième bi nag day laaj effort, waaye boo xoolee en avenir di nga gis ni 4 heures de temps yi nga investir ci jàng moo ëpp valeur fuuf. Différence bi day feeñ diggante ki nga xam ne noflaay lay wër léegi léegi ak ki nga xam ne day sacrifier lenn ci noflaay boobu pour am résultat bu gën. Bul xaar am temps. Li ñuy wax lu bari mooy awma temps, waaye problème bi du problème mu temps. Ñun ñëpp suñu temps dafa limité et mënuñu ci yokk benn minute, waaye mën nañ changer nag façon bi ñu koy utiliser. Au lieu ngay laaj nan laay amee temps, laajal lan moo mérité sama temps. Boo paree nga wër mbir yi nga war a supprimer wala nga wàññi ko. Bul jéem a def lépp. Nit ki efficace du wax maay def lépp. Li muy wax mooy lan moo mérité ma def ko. Point bu important la, parce que jéem a def lépp, li mu lay yóbbee mooy doo def dara normal. Tànnal mbir yi nga xam ni moo dëppoo ak say objectif, nga concentré wu ci, nga écarté yeneen yi amul solo yépp.
Pratique habitude bi yomb na. Ci commencement journée bi, tànnal mbir yi ëpp solo nga réaliser ko balaa ngay bàyyi mbir yu ndaw yi ñuy jël sa concentration. Définiral temps pour téléphone bi, temps pour réseaux sociaux yi, au lieu nga koy bàyyi noonu mu disponible toute la journée. Gàntul mbir yi àndul ak say objectif. Amal temps pour jàng, pour sa wér-gi-yaram, pour sa famille. En résumé, troisième habitude bi dañuy jàngal ni définir say priorité mooy def différence. Bul bàyyi sa àdduna noonu rek ak hasard. Bul nangu mbir yu ndaw yi di consommer sa énergie. Jàngal di wax déet, définiral li am important. Boo paree nga wutal ko plan ci sa emploi du temps. Gars yi, ñu ngi en promo fii ba le 3 septembre. Durant promo bi yëpp, formation code de commerce bi, au lieu 39 000, 19 500 lay doon. Formation crypto bi, au lieu 30 000, 20 000 lay doon. Formation Alibaba bi, au lieu 25 000, 12 500 lay doon. Mën ngeen ñëw inscrire ci numéro bii.